Les gars, salaam salaamaaleykum, salaam gars yi, man nuyoo waat. Ah mais gars yi, damaa dégg Pape Alé Niang dafa nommé benn femme quoi, mooy boy boobu noonu nga xamante ne moo nekkoon ci benn site internet la, yaakaar naa moom benn télé di attaqué rek.
Naby
Pape Alé Niang dafa ko nommé RTS wala du dëgg? Du dëgg, wax leen ma waay. Pape Alé Niang sañ loolu, ñemewul lool. Pape Alé ñemewul lool.
Patriote yi, ñu ngi leen di béggee, di leen saare, di leen ñaanal jàmm. Ba ñu dalee fal nag ba léegi, mosuñoo jël koo xamante ne dañ d'accorduñ ci, dañ ciy d'accord à 100%. 100% lañ ciy d'accord. Mais Asma Khadija mi Pape Alé Niang jël yóbbu ko RTS, loolu duñ ci d'accord de. Pape Alé Niang, bu leen ñu fontoo de. Affaire u saay-saay yi doxuñu ci yooyu de. Même procès bu ngeen ci sonnee, seen CNS bi leen ci gën a sonn 100 000 yoon. Lu leer laa leen wax. Asma Khadija, booy wër premier ennemi Seydina Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye wala procès bi, moom ngay jël. Bu leen fàtte ne moo doon jàppal tànk Adji Sarr, mu lu xam lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, lu nëbb ak lu feeñ. Suñ borom dogal ñu am foofu ndam. Bi nga xamante ne ci lañ jël Bassirou Diomaye Faye def ko président, def ko candidat, moo génnoon fii, yéen ñëpp ngeen koy seetaan, muy minimiser Bassirou Diomaye Faye, naan kooku lan la mën a yor, lan la mën a yor, di saboter. Alors beneen bi tamit, bi nga xamante ne nii tey deuxième Macky Sall puusoon na élection yi, moom moo génnoon di promouvoir loolu, nee dañ ko war a pousse parce que réew mi amul jàmm. Génnaat fii di taxaw ne élection yi kenn mënu koo gagné premier tour, Bassirou Diomaye Faye mënut a yor sax këram. Alors Pape Alé Niang jële ko Sen TV, mu doon defal Sen TV Bougane Gueye sale boulot. Ba ci fan yëpp gis ngeen ko mu doon attaqué procès. Pape Alé Niang nga jël ko yóbbu ko RTS. Affaire woyu yi mooy lan? Te ñu ko ëpp xam-xam, ëpp ko compétence, ëpp ko ay diplôme, nekk ci réew mi di sommet, amuñu liggéey, ngeen war leen a jël jàpp ci ji. Parce que nag, quoi qu'on puisse dire, tey munuma gis ku la xeexal ba nga gagné ngay jël ñeneen te doo leen jël. Jël leen senes bi leen doon xeexal. Kuy xalam di ca jaayu, kuy xalam ma ne di ca jaayu. Asma Khadija RTS du palaasam.
Naby
Pape Alé Niang, bul ñu fontoo tey, bul ñu fontoo suba. Da ngeen ñuy respecté de. Ànd ak yéen procès bi moom, nee nañ leen ba jusqu'au dernier fin du monde ñun ak yéen la. Mais bu ngeen ci wàcce aw yoon, dañuy taxaw yeey di xocc seen noppi ba mu buddeeku, ñu ne leen wàcce ngeen yoon. Asma Khadija amul place RTS, mënul contre procès ba procès bi yéeg ngeen koy jël di ko, wala affaire woyu yi, affaire saay-saay yooyu mooy lan? Wala rafetaay ngeen di jël wala lan? Boo yoo xam ne dañoo bokk ci procès bi, am xam-xam, ëpp ko xam-xam, dàq koo liggéey, jëlu leen leen jël Asma Khadija mii di ko fa jël. Affaire yu caga yooyu mooy lan? Bu leen ñu fontoo de, jox leen ñu cër de. Duñ d'accord ci de. Man d'accorduma ci tey, d'accorduma ci suba. Te Mansour Diop, bu ngeen ko seetaanee, xam na xale bu jigéen bu baax li mu révélé ki ndaw si ne loolu la doon xeexe procès bi. Alors ah, da ngeen a jël daal seen première noonu ngeen di jël jox ko jaasi. Bu leen ñu fontoo lañ leen wax.
Ah, liy but budi nii gaan si réew mi bokk comme ça la. Ah, soxna si, man de gëm naa ne yow amoo ngor, yow amoo kóllëre. Waaw, te gëm naa ne doo nitu dara, parce que yëpp yi nga doon wax démb kase la. Démb, démb du bërki démb de, démb la, démb. Fàttewuñ si dara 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 dara. Te bàyyi te Yàlla tax na vidéo yëpp génn, na vidéo yëpp génn, voilà, vidéo yëpp génn, incha Allah rabbi ñu tasaat vidéo yi. Yesaay, na vidéo yëpp génn. Waaw, parce que démb kase gaama la sumuwaay bi ñuy rey si mbedd bi gaana, yéen si ànd nekk ay complice. Voilà, yu wax lu leen neex. Daana Doro Gueye sa doom ndey Doro Gueye moo la doxal link bi xanaa nu mu demee noonu, parce que dégg naa gaan yaa ngi doon woote di wut numéro xaw ma El Malick ak xaw ma ñeneen ak ñeneen hein.
Naby Vision.
Oh, tu déshonores l'image de la femme sénégalaise. Waaw, femme sénégalaise yi baax, am dignité, am ngor, ñooñu saawaay du ñu cuubee seen drapeau nii quoi. Man gëm naa ne yow saawaay boo nekkoon gor, deretu gor di daw sa siditu yaram yi, même bu la RTS woowee sax fay la ay milliards, da nga naan non, nañ xaar patienté fii ak benn un an wala 2 ans pour yenn sénégalais yi sax fàtte. Waaw, donte ñun saawaay du ñu mës a fàtte, jamais de la vie, incha Allah rabbi. Ñun jamono Ablaye Wade sax comme démb si ñun fàtte wuñu si dara, asama Macky Sall. Voilà, man du ma fi nekk ndax di détaillé di la limal naan wax nga fi lii ak lii ak lii. Waaw, mais xam nga sa bopp. Waaw, yu nga doon wax yëpp fàttewuñu si dara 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 dara. Waaw, Thioro Mandela kaawam nga xam ni démb kase la, sénégalais yëpp la traumatisé. Sénégalais yi baax yëpp nekk sax au pouvoir dañ doon ñaan ñu dawal ko yërmande, bàyyi ko mu ñibbi. Yow yi ngi si doon wax yëpp nga xam ni ñëpp ko doon ñaawlu. Waaw, bay sa ay collègues sax saa waay xoola apprécié wuñu woon kàddu yu ñaaw yi ngi si doon yëkkati en tant que jigéen, ñu jàpp sa moroomu jigéen mu nekk en état. Billaay, yar leen seeni doom si ngor ak kóllëre. Lii ñaaw na de, lii dafa salte, lii dafa ñaaw. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Oh, Tey si tey nag man xam naa yu bëri, xam naa ko yu bëri. Waaw, dama toll foo xamante ni nii gaan damay dawal yërmande di suturaal jigéen si lu bëri. Waaw, moo tax saawaay xoola ñu waxee ko nii, segg seggaat ko. Waaw, nu mu gën a taaroo. Mais tey si tey moom xoola dawoo suñu yaram. Li nga la fal nii saawaay xoola gis ñu suñu bopp, au contraire saaga nañ ko jàppee. Ba pare énième haute trahison de Pape Alé Niang. Moo tax Pape Alé Niang ku war ren ba déwén mu jig la lekk da la koy tuumaal, àddunaa ngi suñu kanam.
Naby Vision.
Waaw, xam nga yow balaa ngay def sax sa ay affaire ambassadeur yooyu, toog nañ en direct Sénégal 7 yor kaaminu alxuraan di wax dëgg, di lancer ay alerte, lancer la yow message ne la moytul gaa ngi sa kaw bu baax a baax a baax, ngay dodoflu. Bi ma woowee WhatsApp saawaay di wax naan ay xawma ay yow booy yow ñoo gañe ngay continuer di xuloo yeen si laa xam ne yow saawaay xoola tànn nga dem ànd ak mbaam yi. Waaye lu waaye def boppam yaa ngi si pant yàqule bu amul fenn. Waaye dëgg mooy mujj incha allah rabbi. Daaw yow Pape Alé Niang fi nga doon def say live di gaaral sëriñ si ba ay boo yu bëri di génn di saaga sëriñ si, tey nga dem fee saawaay te nee nañ nit bu kàddu daawam ak kàddu renam dëppoowul lekk xamal ni naa fekk la. Waaw, kon yow Pape Alé Niang naa fekk nga dëgguwoo, parce que li nga wax démb kase kër sëriñ si fee Touba, ah bi nga la vaaree indi say live daaw yi, ah c'est diamétralement opposé. Waaye ni ngeen mën a mel ay fenkat ngeen, doo leen nitu dara, ñun dawoo leen suñu yaram, ndaw nawloowuñu leen. Waa ay dëmm ngeen. Man la sum waa ji deen sax si naan deretu askan wi rek dëgg mooy mujj. Àq dafa sew, amal ngeen ñu àq. Waaw, ñoo xeex xeex bi libéré Sénégal, ngeen def ñu nii. Waaye yàlla nañu yàlla gaaw àttee suñu àq, yàlla na leen dal.
Naby Vision.
Dara changé gul de, parce que traumatisme ak séquelles yi ba léegi mi ngi fi. Ñu yàqamti justice, yàqamti leneen ak leneen ak leneen. Yéen ngeen di ñu def nii. Waaye bismillah, dëgg mooy mujj. Gis nañ fi Macky Sall moo leen gënoon dëmmee fuuf te gis ngeen fu mu mujj. Incha allah rabbi yàlla nañu àtte léegi ak yéen. Wala sum waa ji ñebe yu nëpp yi waaye tous.
Asalaam salaam patriote. Man moom sama xol neexul te bu yàggee xam naa ne damay doon opposition, damay génn ci parti Pastef bi doon opposition di ñaxtu loo xamante ne neexuma, parce que nguur gi bi ñu fi toogee ba tey maa gis loo xamante ne ñu ngi koy bàyyi muy jàll te neexuma, daf may métti. Démb xol bu tàng laa fanaanoo, xol bu tàng laa fanaanoo. Waa Seneweb à chaque fois ñoom ñooy invité doomaraam yi nga xamante ne seen ndey sëyuñu, ku ci mel ni Massaly, ku ci mel ni nu mu tudd Ahmed Suzanne Camara, ñuy saaga di saaga nit ñi, di saaga président Diomaye, di saaga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, yow yaa fi waxoon ne Grand Théâtre ne saaga jeex na, dootul amati ku fi saaga, dootul fi nangu di ku fi saaga, ku fi saaga yoon teg la loxo. Te Ahmed Suzanne Camara mu ngi continuer di saaga ba tey. Massaly fii la saaga saaga bu métti, amul kenn koo xamante ne procureur yónniwul, gisuñu ko, dégguñu ko. Ñu ngi continuer di dox seen soxla, ñu continuer di saaga. Yéen ngeen di nangu saaga di ko dëkku, ñun mënuñ koo dékku.
Naby Vision.
Mënuñ ko dékku. Procureur démb Bassirou Gueye waru woon bàyyi kii nu mu tudd Massaly mu fanaan këram. Bu fekkee ne gisu ko, nañ ko ko wax, nañ ko ko wax. Saaga yi ñoo fi war a doy. État bi bu mu fi nekkee, bu ñu jëlee nguur gi ba tey si saaga rek, matin midi soir, guddee bëccëg ci saaga rek la ñuy dëkkee. Pour la yéen ngeen ne cell. Wala moom man Ahmed Suzanne Camara ndeyam moo gën a liggéey Bah Diakhaté, ndeyam moo gën a liggéey ndeyi Bah Diakhaté. Bah Diakhaté fii la wax rek ngeen ne ko tëll, jàpp ko, tëj ko prison. Pourquoi Massaly? Pourquoi pas nu mu tudd? Pourquoi pas Massaly? Pourquoi pas Ahmed Suzanne Camara? Wala Ahmed Suzanne Camara moom moo gën a nekk sénégalais dina ko Bah Diakhaté, moom moo gën a nekk sénégalais Bah Diakhaté. Man am na yoo xamante ni mënatuma ko muñ. Démb sama xol bi daa tàng ba tey nii mënatuma ko muñ. Saaga yi ñoo fi war a jeex. Ku jóg rek dem Seneweb bi saaga. Seneweb ci boppam site bi dañ ko war a tëj ndax amaluñu benn njëriñ, amaluñu benn njëriñ waa Seneweb. Ku bëgg saaga fa ngay jëm, ku bëgg wax bu ñaaw fa ngay jëm. Ñoom ndax dafa mel ni ñoom dañ leen di fay pour ñuy invité ay nit ñoo xamante ni dañuy nekk di saaga état bi, di saboter état bi. Yéen teg Bassirou Gueye, procureur Bassirou Gueye, dañ la fa teg, dañ la fa teg. Bu fekkee ne yow Ahmed Suzanne Camara daf la xamal lan moo tax yow doo ko ñemee wax, nga wax ñu ko. Bu fekkee ne yow Massaly dalaa xamal dara ba yaxu yow doo ko ñemee teg loxo, nga wax ñu ko.
Il est temps ñun ñu xam lan moo xew, parce que ñaari doomaraam yi mënuñu nekk ci Sénégal fii nii di fi yeewoo di wax naka sutul noonu te yoon du ko teg loxo. Tandis que encore pa boobu noonu, nu mu tudd sax, ah, bas nu mu tudd, Moustapha xaw ma naka, ah.
Naby Vision.
Parce que man dama leen di mere ba duma xam seen tur yi. Pourquoi ngeen di toog di non ma ne xam nga lu ma leen yëgal, teg leen ñi loxo, nit ñi mën a am jàmm, dañuy liggéey. Ñun talluñu fi ay wax. Man bu yàggee damay nekk opposition parce que injustice li may gis ni injustice la, ah, kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey, lii mënu fee nekk. Ñuy saaga matin, midi, soir suñu gouvernement bi pare kenn du leen teg loxo. Pour la boo demee si seen liveurs yi, live APR yi, ñu ngi foofu noonu matin, midi, soir di taf Diomaye, di taf Ousmane Sonko, di leen di saaga, saaga yu gën a bon, saaga yu gën a bon, te doo dégg lenn lenn ñu naan jàpp dañ leen. Ah, te ñun bu ñu ko ba bu ñu nekk opposition, lu ñu wax ñu jàpp ñu, fu ñu wax ñu jàpp ñu, ak fu ñu mën a nekk dañuy jàpp, fu ñu mënta nekk dañuy jàpp. Léegi ñoom ñuy def live di saaga état bi, di saaga Ousmane Sonko, di taf Diomaye, di saaga Diomaye, te dara du leen ci fekk. Serigne Bassirou Gueye, bu fekkee ne mënoo sa poste bi nga ñu xoola nga ne ñu carrément mënoo ko, ñu tegg la teg keneen, ba pare yow nga jàkkaarloo ak justice, parce que li nga fi def mu ngi ne weng fii toog. Bu dee yow Ahmed Suzanne Camara dalaa xamal dara, wala kii nu mu tudd Massaly dalaa xamal dara, nga wax ñu ko. Ça c'est quoi? Ah, nekk fi di def des conneries ba pare kenn du leen teg loxo. Pour lan kenn du leen teg loxo? Di saaga, di saaga, di saaga, di saaga rek. Yow amoo leneen, amoo beneen ak argument bi ngay wax lu dul nekk fi di saaga. Pour lan?
Naby Vision.
Bassirou Gueye, bu fekkee ne ñaar ñi dañ la xamal dara, nga wax ñu ko, dañoo bëgg a xam, nga wax ñu ko. Parce que ñun bu ñuy nekk opposition, un, deux, trois, bu ñu sëkkatee rek ngeen jàpp ñu, bu ñu sëkkatee rek ngeen jàpp ñu, bu ñu sëkkatee rek ngeen jàpp ñu. Pourquoi doomaraam yi nekk fi di sëkkat, di def la naka su dul noonu, def ay conneries, ngeen toog di leen di seetaan? Pourquoi? Ah, pourquoi? Defal lu yoon wax, nit ñi mën a am jàmm. Kii gënul kenn, gënu fee nekk sénégalais. Bah Diakhaté, ñoom ñëpp a yem. Bah Diakhaté la ma wax ba ngeen ko tëj kaso, loolu la kii wax lu raw loolu ba ngeen ko war a tëj kaso, moom ak Massaly yépp. Ah, ak paa boobu noonu, borom baxana seytaane boobu, doomu iblis boobu. Yéen ñi taxaw fi ni di wax loo xamante naka su noonu ba pare yoon du leen teg loxo, pour lan? Wala yéen yéen a gën a nekk vrai sénégalais? Ñun duñu ay sénégalais. Ñun bu ñuy nekk opposition amul lu ñu dajul. Même boo taxawee taal sa caméra wax lu sa xalaat rek, ñu jàpp la tëj, te saagoo waxoo. Léegi fu mu toll nii gars yi ngi saaga te kenn du leen woo. Pour lan? Foo leen ko teg?
Naby Vision.
Waay yow de mos nañ ko gis ah.